Gouye Gui, kan mooy favori, yéen amateurs yi?
Waaw, Ada Fass Gouye Gui dafa nekk combat bu am solo parce que kii di Ada Fass xale la bu jóg am fu mu bëgg a dem. Gouye Gui am loo xamante ni daf ko wane ci làmb ba àdduna yëpp nangul ko, mais combat mi mujj yi nga xamante ni daf ko mujjee bëre daf ko perte, rawatina digganteem ak ki nga xam ne mooy Reug Reug, nekkoon combat capital ñu ko ci doon xaar, mu ñëw am nu mu demee, Reug Reug daan ko jàll. Boobu léegi mu ngi taxaw. Tey jii nii Yàlla def Albourakh Events décroché digganteem ak Ada Fass. Ada Fass nekk benn jeune espoir boo xamante ni mbëru Ndakaaru la fi mu toll nii. Bu jógee Ndakaaru jóg Fass, jóg Gueule Tapée, Colobane, ñëpp jóg ànd ak moom. Nga gis mbooloo bi muy indi arène nationale. Tey néew na ci mbër yi nga xamante ni tey dañuy bëre arène nationale di dagg billet 5000 francs ci supporter di def Ada Fass ñi nga xamante ni noonu lay def arène nationale. Man daje naa ak moom fii ci Albourakh bi. Li mu wax Aziz mooy dama bëgg nga génnee billet yi ma wax la ñaata bolok laay jël. Kon kooku wóolu na boppam. Parce que xam na ni bu jógee Ndakaaru jóg Te mbër mbooloo da ci am solo.
Dafa am mbooloo.
Moo tax Xale bu am mbooloo la.
Xale bu am mbooloo la.
Guy gi nangu ko may chance. Guy gi nag am foo xamante ni moom it dafa teg bëtam. Ndax guy gi fi mu ne nii lu mën a am bëreeg Eumeu Sène ko ko gënal. Ada Fass aussi teg bëtam ca kaw, ndax moom it lu mën a am bëreeg Siteu moo ko ko gënal. Kon ñoom ñaar ku ci nekk am na foo teg sa bët. Guy gi ne ko dama lay may chance pour won la li la du ma sa morom, dama lay daan dellu ca ña ca kaw, parce que guy gi dafa am chance bëreeg Eumeu, ki nga xam ne mooy Ama Baldé daan ko. Bëreeg Boy Niang. Ñoom ñaar ñëpp tey jii nii bëri nañ ak Modou Lo bi nga xamante ni tey mooy roi des arènes. Guy gi aussi bëtam fi mu toll nii fu mu ko teg ca kaw mooy bëreeg Eumeu Sène. Léegi loolu moo tax fi mu ne combat bi bakkanam lañ teg. Ada Fass aussi fi mu ne loo mënti dégg mooy bëreeg Siteu moo ko gënal lu mën a am. Liss Ndiago taxaw ci suuf ne ko doo yegg ci Siteu, man ngay bëreel balaa ngaa yegg Siteu.
Mais xam nga lan moo tax?
Enjeu bi combat enjeu bi ci nekk, parce que Liss Ndiago fi mu ne lu mu mën a am daan guy gi daan Zos sëkkatal Ada Fass moo ko gënal.
Enjeu bi dafa grave. Mujj bi.
Waaw.
2S.
Waaw.
Liss dafa bàkku ba pare daw dal ci gàllaaji Ada Fass yi.
Loolu yëpp mu ngi koy wan ni ko maa ngi ci suuf, mais sama bët yëpp ci kaw ci yow laa ko teg. Moo tax combat bi enjeu la ci biir combat yi. Liss Ndiago fi mu ne lu mu mën a am bëreeg Ada Fass moo ko gënal.
Liss Ndiago moo bëreeg Pokola keroog.
Ada Fass Moo bëreeg Pokola, combat bu metti di arène nationale.
Mais combat boobu bu ñu ko mënee may régie, bu ñu mënee may combat Liss Ndiago ak Pokola bi, ñu xoolaat ko tuuti wan ko sunu mbokku internet yi. Waaw, loolu bu fekkee ne Ouzin baax yemb na rek, waaw, mën nga continuer, bu yembee ñu jël ko.
Combat bi moo tax daal combat la boo xam ne raay ku ñëw ci làmb ja le 30 da nga gis combat.
Ay combat.
Waaw, combat, ay combat sax dañ ko gis.
Ay combat.
Vraiment.
Ada Fass Gouye Gui, nga xam ne Ada étoile montante la. Ñu koy askanale Ada Ndakaaru. Am sax ñu dépassé Ada Fass, Ada Ndakaaru.
Dëgg la.
Tey nga gis muy dajeek un lutteur boo xam ne loo mën a wax it am na expérience.
Un vieux renard. Ndax xam nga boo gisee passem rek ak ñi mu daan, nga xam ni am na lu mu am ci bëri ak lu mu xam. Li ma jaaxal nag mooy état ba. Ndax xam état tamit mooy li Mansour wax dafa am solo, te état li koy indi mooy entraînement permanent ak repos bu yàgg bu gudd. C'est-à-dire da ngay nelaw bu baax a baax. Boo yeewoo lekk, dem entraîner ji, ñëw récupérer, ndax entraînement dafa ànd ak récupération. En tout cas ni mu démarré carrière am ak état ba mu amoon, su fekkee am na état boobu ba tey ba léegi day bokk ci làmb ji. Parce que làmb ji défaite ak victoire ñoo ànd. L'essentiel mooy na défaite yi néew, victoire yi bëri. Mais ku bañ a daanu bul bëri ji làmb. Nga làmb da ngay mën sax mu daan la. Bu jumee mu daan la.
Te nag bu daan dafa war a defar.
Te daan daf lay defar. Dama leen wax sànq. Donc guy gi combat bu mujj bi mu bëree ak ki mu bëreel.
Boo dee daan rek. Dafa war a defar.
Ndax ki mu bëreel Ki mu bëreel raay ku mu daan du gàcce.
Déedéet.
Reug Reug mën naa daan ku ne. Xale la, am na vitesse, am na volume. Dama ñu la bés bu mu nee xeex kenn su ko daan ci làmb ji.
Dëgg la.
Bu xeexam mokkee kenn du ko daan ci làmb
Ada Fass ngoog moom it mu ngeeg maas.
Te Ada Fass Dafa am mbooloo, am aada bind bee rafet, mbay gi rek la may indi, bind bee rafet.
maas bu garaaw ah.
Bindu aada moo rafet. Te bind bu rafetee rek déjà avantage la. Ndax da ngay mat, aada dafa mat ci xale. Am mbooloo. Su fekkee teg na tegu na ci yoon ak dégg leen digal yi ñu koy digal pour mu dem, day dem. Ndax il a les qualités requises. Mbër la, bind bi bindu mbër la.
Te sax combat day gën di avancer.
Mais comme li Mansour wax, làmb dafa laaj yu bëri, dafa laaj sérieux, dafa laaj récupération et puis surtout dafa laaj entraînement. Te it bu fekkee da nga bëgg sa carrière yàgg, doo lamb ci mbedd mi, doo siiw.
Déedéet. Doo lamb.
Mais Champion kenn du ko gis.
Dañuy lëlu. Déedéet.
Jërëjëf Alaaji Papa Dieng Mansour.
Modou Lo kenn du ko gis.
Déedéet.
Mbër yi.
Dama la am nañu ko jege sax te du ko gis.
Doo ko gis.
Suba la gaa ñi war a def seen dernière face à face. Mbër yi suba la ñu war a gisee seen dernière gisee avant ñuy gisewaat. Bu ñu gisante waatee dimanche lay doon ci biir arène bi. Genre situation yi toll nii, Nga xam ne booy xool bëri yi, combat yëpp mag la ak xale. Zos, Liss Ndiago bi mu jël, Zos ku daan Boy Niang, bëreeg ñoom Ama Baldé, bëreeg Tapha Tine, daan Guy Gui.
Daan Guy Gui.
Xam nga aussi c'est l'expérience. Muy daje ak benn étoile montante, Liss Ndiago. Barki démb mu xeex xeex bu jaadu nag, bu jaar yoon.
Xale mën bëre.
Mën bëre.
Am mbooloo.
Nga gis tamit Ada Fass, moom it étoile montante la, di daje Guy Gi, expérience. Ama Baldé aussi di daje ak mbër mu mel ni Gris Bordeaux, nga xam ne expérience kese la, yàgg ci làmb. Tey ñu war a jàkkaarloo suba, seen dernière jàkkaarloo. Mansour, foofu lan ngay conseiller ak mbër yi?
Non, man raay, man dafa am psychologique boo xam ne man moom laay doxee. Yaa ma déglu baax. Gis nga mbër primordial, mbër da ngay ñime entraînement, da ngay ñime entraînement.
Surtout.
Mbër boo bëggee dimbali say supporters, da ngay boole yi mooy am fitu làmb, ñime entraînement, dégg ndigal, téye sa bopp te raar. Lii mooy mbër. Raay, Liss Ndiago bu bëggee, dafa bëgg, bu dee daa bëgg daan Zos, bu jàppee ne Zos mag la, moom laa gën a jege ndax jag saa guy gën a dëkk. Mais bu bëggee daan Zos, na yokki maasam. Liss Ndiago bi ma gis mu bëre karo ak Pakola, taay boobu mu yor, su ko bëree ak Zos, lu ngeen ci gis rek bu mu leen naqari.
Waaw, combat baa ngi, Mansour, xoolal combat bi.
Lii jëmm ji laa wax.
Waaw.
Jëmm ji.
Waaw.
Jëmm ji mu yor nii.
Waaw, pied droit la de.
Lii ku ko yor Zos amul, mën na la tromper daan la. Dafa Zos jeexal na, mais borom taay yu rëy ñoo ko fi daan ah. Borom taay yu yaatu ñoo ko fi daan.
Ku mu yemal taay daanoo ko.
Jeex na. Ma wax la ko fii ba nga dégg ko. Beneen bi ci des mooy raay, làmb ak jigéen bokkuñu kër. Non, bu ma ko waxee nit ñi dañuy ree. Mais dafa neexul wax. Làmb ak jigéen bokkuñu kër.
Déedéet.
Doole boo bëggee am doole bu amul graisse. Doole bu borom mënta gaaw a sonn. Da ngay entraîné ji successif, di lekk ba su di naan ba man te yéex a xam jigéen. Sànni jigéen ci àll ba. Taxaw jàkkaarloog làmb ji. Mais bu dee succès mo, bu dee succès da laa yéem. Succès, bu dee succès da laa yéem. Laa wax. Ku succès yéem nag mooy ko am ñetti victoire.
Nga man la.
Sénégal gi song la, nga commencé lay lay sax laaf, bëgg am geen, bëgg a naaw, te doo dem fenn.
Doo dara.
Te du fekk doo dara. Bu ëllëgee nga dem ba ci biir trébuché, trébuché waat, commencé jiiñ nit ñi dara ak naan dañ may xeex.
Defuñu la dara.
Fekk kenn xeexu la, yaa xeex sa bopp. Li la ñàkkaloo xam nga ko. Li doon may da xam nga ko. Ndam li koy mayee mooy ëngës le dëgër.
Di entraîner dur.
Di entraîner durement te ba fi jigéen ñi.
Bàyyi fi jigéen ñi.
Am kilifa nag.
Waaw.
Boo bëggee lekk ci million tey tabax kër, da ngay am kilifa.
Waaw.
Kilifa gi mooy da ngay dégg ndigal ci ñoo xam ne boo daanoo ñooy ñu jooy.
Waaw.
Ki la yóbbu discothèque ak ca mbal ya ak ay Waly Seck.
Du sa waay.
Kooku bàyyi ko, du sa waay.
La ci yow.
Ki la yóbbu salle de musculation ak géej gi la obligé ci di dindi, jàppal kooku.
Jërëjëf.
Mooy sa waay. Lamb ji daal raay, muy ma Samba ak ma Demba ak keneen na ci bokk yem. Ñëpp laa ci boole yemale. Ñun ñu ngi nii, kii boo ko mosaan gis bu dongalee bu génn nga yéemu ci Yàlla.
Mais entraînement du dul naxaate, parce que entraînement sax mënuñ téye ba Man
Man raay, fi may wax ak yow nii. Macha Allah, raay, fi may wax ak yow nii, macha Allah, maa ngi sant Yàlla. Am naa âge, bàyyi naa làmb. Barke yeneen bi tey fi mu nekk nii, soo ma mayoon 3 mois ma entraîné ko successif salle de musculation avec géej, fii may wax ak yow nii. Yu ma deful dara. Te di nelaw, bañ a xam faam, di entraîné guddeeg bëccëg 3 mois, am na ci mbër yoo xam ne mënuñu Mënuñu maa daan, barke Seydina Muhammad, mënuñu maa daan.
Mënuñu laa daan.
Dëgg la.
295, 295 kilos, 300 kilos, dama koy pousse presse. Fii ma nekk ni ci guddi yi ma toll. Damay dem diin, damay dem géej.
Mais entraînement du naxaate.
Mais dama la bëgg wax ni la, mbër yëpp laa ci boole yemale.
Naxaate.
Sori jigéen, ñi may entraînement.
Raay, am na boo xam ne man maa leen Man maa leen mën.
Toog lu yàgg. Te doo wax ak jigéen. Mais bu dee succès bi da laa jaaxal.
Mais Ndiouga, xelu mbër mu mag du mag du
Am na boo yoo xam ne man maa leen mën.
Ñu ngi ci làmb ji.
Suñ boo leen joxoon 1 million, seetuma ci état, seetuma ci police, ma jël suba.
Am na ci mbër yoo xam ne boo leen téye rek damay xam ne ñi amuñu doole.
Su ma leen kanam mën naa ko
Ndax doole fii nga koy xamee. Avant balaa ak jàpp.
Moo yow.
Ci nga koy xam.
Xam nga.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii mënul ñàkk, mais internautes yi nag ñu ngi ñuy suivre, ah. Ñu ngi ñuy suivre vraiment, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee ñoom ñëpp ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di wax aussi diaspora bi nañu teel a bàyyi xel wala ñu teel a jënd rek code yi, www.video.tv, Nga xam ne ñu ngi koy jaar ci 14,99 euros.
Quel jour? On est samedi?
À partir de même demain sax.
Ah bon?
Waaw, ñu ngi lépp tegu na ci yoon.
À partir de dimanche.
Waaw, te xam ne li wóor te wóor mooy képp koo xam ne jënd nga code bi.
Mais ku ko jënd code bi, parce que nga mën seetaan dernier face à face bi.
Lépp ngay seetaan. Même à partir de demain.
Kon teel ko jënd, kon teel ko jënd.
Waaw, teel ko, et puis boo ko teelee jënd sax moo lay avantagé. Ba nga xamante ni boo ko yiixee jënd, looy gën a dem rek xëj na muy gën a yokku. Donc mais di joxe, di jox confiance ñëpp nag, di wax ne képp ku jënd code bi di nga am image bu leer, parce que cette fois-ci c'est avec Orange. Te Orange ñëpp xam nañ ne seen réseau car macha Allah àgg na un peu partout, te ñooy opérateur bi nga xamante ne nii, waaw, ñoom ñooy ndombo woon. Donc ñu ngi, mais Gora, genre combat yu mel ni yéen amateurs yi tey vraiment gis ngeen ticket yi wane nañ ko léegi, bu ci Ousin mënee ñëwaat ci régie bi, ticket yu abordable la, parce que vraiment neexul ba neexul, mais Alburax moom du parce que dañuy wax nii rek, mais ku xuloog ñoom yaa leen tooñ.
Dañuy dóor.
Vraiment liggéey bi rafet na trop, am na solo quoi. Tey yéen amateurs yi, lan ngeen di xaar? Da ngeen di xaaraat sonorisation bu mel ni bu Sidi Diop keroog? Keroog nag neex na, xaw ma nag ndax bëggaat ngeen loolu am leneen ngeen bëggaat.
Vraiment keroog moom vraiment képp ku ñëw ci làmb ja dund nga spectacle, dund nga aussi tamit ambiance. Keroog lañ mës a gis ay mbër yuy bëre, musiciens yi taxaw ci kaw seet di tëgg ñuy fecc. Vraiment.
Bu Youssou Ndour ñëwee keroog.
Waaw.
Demba Diop.
Demba Diop keroog ndeysaan.
Tyson ak Balla Gaye.
Tyson Ndeysaan keroog ndeysaan dem si yàlla suñu papa Gaston keroog yéeg na ci kaw tribune ba.
Yore kaan.
Waaw, yore kaan ba.
Keroog kaan la yore.
Ndeysaan walaay ndeysaan ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana. Vraiment ambiance dafa bokk ci làmb. Dafa bokk ci làmb.
Waaw.
Waaw.
Comme que bii passé dañu indi animation.
Animation, waaw.
Ku leen xam-xam ni dinañ indi animation dimanche.
Animation.
Ki ñu indi sax xëy na dañ ko dul wax. Mais attends-toi à du spectacle. Parce que mënuñu def loolu spectacle boobu ba nit ñi ànd ci, ñu bàyyi ko. Ce qui est sûr, c'est dañ def innovation. Peut-être waxaguñu sax li ñuy def, mais qu'on s'attende à ce qu'il amène un spectacle magnifique, un spectacle grandeur nature.
Waaw, vraiment loolu moom amateur yi ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar.
Parce que Albourakh Events, li may wax rek, ñoom ay amateur lañ. Ndax à tout moment ñu ngi ci làmb ji.
Et puis dañuy
Saa bu làmb tëggee ñu ngi ci tribune bi toog.
dañuy créer.
Lépp luy yokk làmb xam nañ ko. Aziz, yow xam nga ko. Amateur la boo xamante ni tey nit mënu ko nax ci làmb.
Làmb lay dundee.
Lépp luy dundal làmb xam na ko.
Bu làmb arrêté mu feebar.
Bàyyi gis nga ko, waaw ndeysaan, bàyyi aussi la même chose. Xalil moom boo ñëwee làmb mercredi sax da nga ko fay fekk. Ñoom laanaam làmb la ñuy dund.
Làmb la ñuy xam.
Moo tax bul dàq.
Ñoom dañuy Ñoom dundewuñu làmb, dañuy dundal làmb.
Dundal làmb. Moo tax à tout moment seen ay bés bul dàq dara, lépp luy animation et puis lépp luy moyen dañ koy teg, parce que ku xool combat bii tey le 30, budget combat bi da ngay xam ni lii du budget bu ndaw.
Combat yi
Parce que tey combat yi am na ci ñoo xamante ni tey
Waaw, gis nga 6 000 francs découverte, 6 000 francs.
vraiment Waaw, découverte 6 000 francs.
Ousseyn, ñëwaatal ci kii bi, waaw.
yaakaar naa ni prix abordable na. Parce que ñoom ay amateur lañu.
Waaw, gis nga Waaw, fii pay per view vidéo la. 6 000 francs mooy découverte. Mais ça c'est 15 000 ah.
Mooy découverte, vraiment,
Waaw.
Ah, couverte bi kon 15 000 ah, yomb na ah. 30 000 mooy.
Loge bi
mooy non, mooy annexe bi. Loge officielle bi mooy 60 000 ah.
Mooy annexe bi,
Loolu daan na dem ba 100 000.
Waaw, non, loge da doon loge jar na fi 200 000 sax.
Parce que tey boo xoolee Diggante Ama Baldé ak Modou Lo, seen loge officielle ñu ngi ko jaayee 100 000 francs.
200 000, loge jar na fi 200 000.
Annexe loge bi ñu jaayee ko 50 000 francs. Te gis nga ni stade bi mel.
Balla Gaye Yékini, Demba Diop.
Waaw.
Loge bi man maa jaay lamb ji, loge bi 200 000.
200 000. Kon tey.